Asalaamaaleykum Cheikh internet Univers Info TV, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay. Tey nag gis ngeen ñu nii la ñu toogee, fas yéene def ay témoignage ci ki nga xam ne moo di Tata Kiné Diaga, di yaay ci Wally Ballago Seck. Tey nag ñu daal fi ñëw fekk fi njëkkeem, fekk fi koo xam ne tey ji rakk la ci Assane Ndiaye, waaye njëkk la tamit ci ki nga xam ne moo di Diaga. Dañ koy bàyyi rek mu daal di nuyoo, daal di def li nga xam ne moo di ay témoignage am, ndax mbokkam la te moo nekkoon njëkkeem, moo ko wàcce woon. Dañ koy bàyyi rek mu daal di nu. Tata Ndeye Seye, noo def?
Waaw, asalaamaaleykum. Waaw, Fall, noo def? Alhamdulilah, maa ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp. Man la Ndeye Seye, di njëkkee ci Diaga. Macha Allah nag, parce que yaayu Alaaji Mbay sax moo nekkoon njëkkeem. Yaayu Alaaji Mbay gaañoo, comme ñoo bokk ndey. Man maa jël relève bi, maa nekk njëkkee Diaga. Dëgg Yàlla.
Ngay rakk ci Assane Ndiaye, di rakk ci Papa Thione.
Waaw, may rakk ci Assane Ndiaye, di rakk ci Papa Thione.
Ki nga xam ni moo di Diaga, mu génn li nga xam ni moo di àdduna. Tey boo doon def témoignage ci moom, lan ngay wax ci Diaga lu Sénégalais yi xamul?
Macha Allah, kooku su may wax ci moom sax du jeex. Su may wax ci moom duma pare, du jeex. Ndax Diaga, wax dëgg Yàlla, macha Allah, lenn rek, benn naqar rek la ñu mës a teg ci àdduna, muy lii mu def tey, génn àdduna. Loolu rek mooy naqar bi ñu am tey. Naqar boo xamante ne xamuñu fu mu yem, xamuñu fu mu toll ci ñun, xamuñu fu muy jeex ci ñun. Wax dëgg Yàlla, lu ñu metti nii amul, amul. Man Yàlla dafa def ne sax bi muy am fekkuma fi, daf fekkoon ma voyagé, foofu lañ ma woowee, maa ngi nii di doog a egsi. Waaw, metti na trop.
Bi nga ko yëgee, nan la la def?
Bi ma ko yëgee Billaay, bi ma ko jóge yëgee, li jóge ci man dootul dellu si.
Lan nga njëkk a xalaat?
Barki Seydina Limaamu, li jóge ci man dootul dellu si ci àdduna, wallaahi azim. Boole naa naqar, tiis bu méttee méttee métti, loo xam ne am na commencement waaye amul fin. Mettit mënu ko raw. Dëgg Yàlla.
Nga nekkoon njëkkeem.
Waaw, ma nekkoon njëkkeem. Mu nekkoon jabar ju ma fonk, ku xamoon maay kan, moo ma njëkk a takkal or. Barki Seydina Muhammad, moo ma njëkk a takkal or. Waaw, wax dëgg Yàlla. Jaaga.
Lan nga fàttaliku ci moom lu la marqué?
Jaaga, li ma fàttaliku ci moom bari na, bari na lool. Li ma gën a marqué ci moom mooy ba Assane Ndiaye yóbboo sama yaay Màkka, moom moo ñëw taxaw ne mooy ganale sama yaay. Barki yonent bi. Looloo ma gën a gën a gën a marqué ci moom. Wax dëgg Yàlla, moo ma gën a marqué ci moom.
Waaye mu daal di taxaw ni moom mooy teral, moom mooy ganale ki nga xam ni sa yaay.
Wallaahi.
Ñu wax ni tamit ku bëggoon na yonent bi la, sallallahu alayhi wa sallam. Lan ngay seede ci loolu?
Waaw, ki ne nag metti na nag lool, waaye dafa seet, dafa fekkee xaritam. Ku bëggoon Seydina Muhammad la, alayhi salaatu wasalaam. Ki ne soo ko bëggoon a nax, ci yonent bi nga koy jaar. Ki ne bu yoroon ay milliards, boo tuddee Seydina Muhammad yaa ko moom. Waaw, moom boo ko bëggoon a jot rek, ci moom ngay jaar. Yàlla na ko yonent bi teeru.
Allahumma amiin.
Yàlla na ko yonent bi teeru, teral ko. Ci barke appeluk Seydina Limaamu gii ñu jëm. Ndax Coon Sekk boroom këram ci appel bi la génnoon àdduna. Moom mii di soxnaam, ñi ngi waajal appel. Yàlla jël ko. Yàlla na ko Seydina Limaamu teeru, alayhi salaatu wasalaam.
Ñu bëri di wax ni la maanaam dëddum àdduna bokk na ci li nga xam ne moo di taawam bi di moomi, parce que daf koo jooy jooy boo xam ne Sénégal gépp seede na ko. Ana lan ngay wax ci loolu?
Wallaahi, moomi nag sama xarit la woon.
Ndeysaan.
Sama doom la woon, sama xarit la woon. Moomi keroog ba muy def BFM, daf maa woo ba ma ñëw, mu ne ma: "Bàjjen." Ma ne ko: "Laay." Mu ne ma: "Damay def BFM, damaa bëgg nga ñaanal ma." Ma ne ko: "Yow booy def BFM dangay am ay bàjjen." Ma ne ko: "Wallaahi azim, dangay am. Sa yaay dafa baax. Barki Seydina Mohamed, dama koy fekki." Keroog dafa jooy. Yàlla def mu def BFM am. Avant muy egg si seen kër, man la njëkk a woo: "Ay bàjjen, am naa." Ma ne ko: "Nii rek la mënoon demee." Moom mi da daan def vacance bu jot, da daan ñëw Grand Yoff sama kër yaay, da daan tëdd nii, ruba tëdd nii, sunu kër rek la daan nekk. Yàlla daal moo mën, Yàlla moo mën. Toogaay bii nag waroon na nekk beneen toogaay bu dul bii, wax dëgg Yàlla.
Yàlla daal moo mën daal. Li moo neex Yàlla.
Mu nekk lu metti.
Lu mettee metti.
Ci feebaram déggante woon ngeen wala amoon nga ci moom ay nouvelles?
Waaw, ci feebaram aussi, wax dëgg Yàlla, man bi mu daanoo feebar après tane woon na, wax dëgg Yàlla. Après la feebar bi rejeté waat ba Yàlla def li gën ci moom. Waaw, wax dëgg.
Yan kàddu nga mujjee weccoo ak ki nga xam ne moo di Jaaga?
Jaaga, kàddu yi ma mujjee wecceek moom ci takku Alioune Seck la. Mu jox ñu fa xaalis bu bari, xamal Xadi Seck mii sunu mag, Ndey Sëy mii mooy sama premier njëkke, na ngeen jël xaalis fi jox ko ko. Walla mujjee waxeek Jaaga. Barke alxuraanu karim, billaahi. Xadi Seck ngi may dégg. Mooy sama premier njëkke. Mu nekk wax bu rëy ci man, dëgg Yàlla. Tey sama xol bi neexul. Wallaahi sama xol neexul. Wax ji daa mënul ñàkk rek, waaye billaahi sama xol bi neexul, billaahi wallaahi taala. Neexul.
Lan ngay yëg?
Wallaahi li may yëg garaaw rëy na. Li may yëg man ak Yàlla rek ñoo ko xam ak yonent bi. Wallaahi.
Njaboot gi nga xam ne bàyyi na ko fi, ku ci mel ni Waly fi mu toll ci musique.
Waly nag, Yàlla mi ngi koy doog a sas. Xëy na bu fi papaam jógee Yàlla sasoon na ko, mais desoon na. Yàlla mi ngi koy doog a sas. Moom Seck mariage seen Yàlla yéen bi diis na, waaye Yàlla na ko sunu borom oyofal. Lii dafa metti, dafa metti. Ñàkk sam baay yàggul. Boo dee xool lépp ci année bi la nga ñàkk sa baay yàggul. Ñuy jooy sa baay pareeguñu, sa taawu ndey dem. Oh, metti na trop trop trop. Sa taawu ndey dem, ñu koy jooy pareeguñu, sa ndey tegu ci. Metti na. Wallaahi metti na lool, metti na. Damaa xamul rek nu ma lay def, moo tax sama toog di wax ak yow. Mais li may yëg ci sama xol bi, man ak Yàlla ak yonent bi rek ñoo ko xam. Billaahi wallaahi taala.
Ñàkk waaju dafa metti.
Dafa metti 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 metti. Man jooyu ma sax xale yi des, man Waly laay jooy ndax ni mu mel ci ndeyam. Billaahi c'est que Yàlla na yéen bi oyof ci moom.
Mais tamit nag gis nañu taxawaayu mbokk ki, ndax ku ci mel ni Assane Ndiaye gis nañ ko fa, ku ci mel ni tonton Ousmane Seck gis nañ ko fa, ak ki nga xam ne moo di Kéba Seck.
Loolu mooy seen devoir. Loolu mooy seen devoir, loolu lañu war a def. Ñoom ñoo takki woon Kiné, kon lii bu amee nii rek lañu war a defee, nii rek lañu war a defee. Yàlla na leen Yàlla lafal cat, Yàlla may leen ñoom it ñu mànkoo nekk benn. Yàlla mën na ko, yomb na Yàlla, Yàlla na leen ko Yàlla defal.
Allahumma amiin.
Wallaahi metti na, metti na trop.
Olof dafay faral di wax ni ko bàjjanay baay. Ana yan kàddu ngay dénk njaboot gi? Parce que tey coon nekku fi, mais yaa fi nekk ndax yaay seen bàjjan.
Wallaahi coon nekku fi.
Mu nekk ki nga xam ne moo di Ndeye Seye, nekk rakk ci Thione Ballago Seck, rakk ci ki nga xam ne moo di Assane Ndiaye, waaye nekk ki nga xam ne moo di bàjjanu Wally Ballago Seck. Yàlla def nag mu nekkoon ki nga xam ne moo di njëkkee ci ki Jaaga ci jabaru Thione Ballago Seck. Tey moom la ñu fekk si fii ci këram ngir mu defal ñu ay témoignage ci ki nga xam ne moo di Kiné Diaga mi fi génn àdduna barki démb. Ngeen gis ni que ni xolam tooy na torop ndax ku ko jege woon la, ndax njëkkeem la. Kon boo xoolee image rek da ngay xam ni sori woon na, ndax mi ngi wax kàddu yi nga xam ni jot na ko mujje bàyyante ak moom ginnaaw bi mu ko waxee ni ko moom mooy première njëkkeem, lépp lu fi alal wala xaalis nañ ko teg ci loxol Ndeye Seye. Mu nekk lu ko gën a marqué. Waaye tamit dégg ngeen témoignage yi nga xam ni def na ko, waaye li tax rongoñam daal di tuuru mi ngi ko jëmale ci Wally Ballago Seck, ndax nee na yan bi diis na ci moom torop torop, ndax dafa ñàkk ki nga xam ne moo di waajuram bu góor yàggul, magam bu jigéen topp ci, Ñu deete waaye waajuram bu jigéen topp ci. Kon loolu nekk na loo xam ne metti na lool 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 lool. Waaye tamit mi ngi xamal ni que ay papaam, ku ci mel ni Mandiaye Seck, ku ci mel ni Ousmane Seck ak Assane Ndiaye, ñoom ñëpp mu ngi leen di xamal ni que nañu mànkoo booloo jàppale ki nga xam ne moom la njaboot gi fi Yàlla bàyyi, moom fi Kiné Diouf bàyyi, ngir rek mu daal di mën a jëm ca kanam. Dañ koy bàyyiwaat rek mu jëlaat suuflam, ñu mën a wax ak moom, ndax gis ngeen ni instant bii nii mi ngi tuur ay xeewal. Mu nekk lu méttee métti nag, c'est pas difficile, kenn nangu ko, mais xañ na rek nii la mënoon demee, ndax nee na nit moom bu dëddoo àdduna defal ko témoignage du dara lu dul da nga koy yokk, waaye du bàkkaar, mais plutôt tuyaaba. Koy bàyyi rek mu daal di jël suuflam, daal di continuer li nga xam ne moo di témoignage yi. Tata Ndeye Seye, tey ki nga xam ne yaa ngi ko wax sànq sa biir wax, mooy ñi xam ne yéen la fi Yàlla bàyyi ngeen jige lool Wally Ballago Seck, yoon la ngeen teg ko loxo, waaye tamit ngeen dooleel ko bu baax a baax a baax. Tey jii boo doon wax ki nga xam ne moo di Assane Ndiaye wala Mapenda, tey lan nga leen di wax ci jëmale ko ci Wally, ndax ñoo bokk li nga xam ne moom la ñuy def muy musique bi?
Assane Ndiaye, Mapenda.
Assane Ndiaye, Mapenda.
Ñoom ñoo jur Wally. Ñoom ñoo jur Wally. Yàlla na leen Yàlla may nag dëgër laay bu ñu mën a jàppale seen doom. Yàlla may ko xolu muñ. Wally Seck, Yàlla na ko Yàlla may xolu muñ. Metti na, waaye Yàlla na ko Yàlla may xolu muñ. Ba yéen bii ko sunu borom teg, Yàlla na ko Yàlla oyofal. Ndax Yàlla bu soxlaa rek jaam ñàkk, te Yàlla moo soxla, kon dañuy ñàkk. Yàlla na yéen bi oyof.
Wally nekk doom ju neex a dëkkal, ndax yàgg naa toog ak yow ngay wax ak mbaaxam. Ban wa mbaax nga ñuy wax sénégalais yi loo xam ne Wally defal na la ko mu marqué la ko?
Wally doom ju baax la. Doom ju jàppale ay mbokkam la. Te olof nee na dañ buñ nee diw baax na, dañ naan ndax mbokk yaa ko wax. Waaye macha Allah, doom ju baax a baax la. Doom ju baax, doom ju neex a jur. Wally tey ku sañoon jur ko. Nit di nga am sax te doo dimbali kenn, waaye Yàlla dafa def li mu am mi ngi koy bokk ak jaamu Yàlla yi. Kon Wally, Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi ba mu sut baayam ba ay ataki fan ak ndeyam ji. Yàlla jël, Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi. Loolu rek lañ koy ñaanal. Gudd fan ak wér gi yaram, Yàlla na ko Yàlla may wér, Yàlla may ko ndëgër laay. Bu mu uufee rakkam yi yomb na Yàlla, Yàlla na ko Yàlla defal. Loolu rek lañ koy ñaanal.
Kàddu yi am na solo.
Wallaahi.
Ñu daal koy bàyyi rek mu daal di tàggatoo, ndax boo xoolee jafe woon na sax pour wax bi, ndax émission bi yëpp da koo jooy, témoignage yëpp da koo jooy, waaye kàddu yi rafet na, ndax li nga xam ne témoin nga ko ci Mama Diaga rafet na lool lool lool. Yàlla na Yàlla fay yiw ak bébé bi nga xam ne moom nga ci am. Nan lay bàyyi rek nga daal di tàggatoo ak tamit ñaaxaat xale yi ak tamit li nga xam moo di famille bi.
Maa ngi ñaaxaat xale yi bu baax a baax a baax. Di ñaaxaat sunu taaw bu góor boobu di Ablaye Naar Seck, ñun ñëpp mooy sunu kilifa.
Ablaye Naar.
Mooy sunu kilifa, mooy magu coono, mooy taaw ci néeg bi. Mooy sunu kilifa. Assane Ndiaye, Mapenda. Yal na leen Yàlla may ndëgër laay ngeen gën a jàppale Wally. Ngeen gën a jàppale Wally, yéen bi gën a oyof ci moom. Seck, Yàlla bàyyi ko fi, Yàlla may ko gudd fan ak wér, bàyyi ko rakkam yi. Te mu jël lépp nag teg ci loxol Yàlla.
Ku ci mel ni Aïssa Rasoul jigéen la.
Kooku maa ko uuf, maa ko wat. Barki Seydina Mohamed, maa ko uuf, maa ko wat. Keroog bu ma koy uuf di ko wat, na koy ngom mi jur coon. Sama maam ñaari doomi jigéen la am. Ñaari nogoy la. Nogoy bee moo jur coon Sekk, nogoy bii moo jur Assane Ndiaye juruma. Keroog ba Kiné Diouf amee Aïcha Rasoul mii, ma ko uuf ko nii di wat, fekk coon voyagé. Yaay coon dafa taxaw ne leen tuf ne ndey sëy. Billaahi wallaahi taala. Dafa ne leen tuf ne ndey sëy, ma uuf nii rek, imaam bi taxaw, ñu war a uuf, ñu war a tudd rek, coon woote. Boobu coon a nga extérieur. Coon ne tuddalal leen ma ko Aïcha Rasoul. Looloo tax Aïcha mi tuddee wun ma ko, mais man mii lañ ko naroon tuddee. Ndax coon Sekk moom it Dafa sori woon ci Seydina Muhammad ba bu sañoon njabootam cëpp ci Seydina Muhammad la ñuy jóge. Wallahi azim. Man daal vraiment sama xol bi fees na lool, am naa mettit, am naa naqaru xol boo xam ne xaw ma fu ma koy jooyee si àdduna. Waaye Yàlla baax na. Dina Yàlla na ko Yàlla xare àjjana.
Amiin.
Yàlla na ko Seydina Muhammad teeru teral ko. Yàlla na ko fa mu jëm dàqal fii mu jóge.
Amiin.
Yomb na Yàlla, Yàlla na ko Yàlla defal. Ci barke yonent bi.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Kàddu yi rafet na.
Jërëjëf.
Jërëjëf. Kon Amath, lii lañ defaloon ñi nga xam ne mooy sunu mbokku internet yi, comme ni ñu koy waxee saa su ne rek bu actualité amee. Waaye tey nag ànd bi ñuy ànd ak yéen nekkul lu ñu neex, ndax naqar la, bëgguñu ko di ko ànd sax ak yéen, ndax ki dëddu nekk na nit koo xam ni dafa sori ci ñëpp, muy yaay ci Wally Ballago Seck. Ñu fekk si fii ki nga xam ne moo di njëkkeem di Ndeye Sey, nekk rakk ci Assane Ndiaye, ci Thione Seck, moom lañ fekk ci woon mu def témoignage yu rafet yooyu. Di leen wax ni leen merci beaucoup ci teewlu bi, di leen wax ni kenn daan abonné leen, like, partagé, bu ko defee lépp luy information rek ngeen mën ko am. Merci beaucoup Amath, merci.
Jërëjëf, merci.